لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla, Yàlla barke ziyaare bi ñu génn démb, Yàlla feeñal ko ci suñ jëmm, feeñal ko ci suñu roxo, feeñal ko ci lépp. Mel na ni Baye gërëm na, parce que xalifa Baye bu gërëmee, Baye gërëm na. Ñu ngi yaakaar di xaar retombées yooyu nga xam ne moom mooy jógee ci bég gi nga xam ne xalifa Baye bég na ko ak gërëm gi mu bërëm. Ñu xëyoon tey tamit, lu baax du doy, yokku ci daje woon kër gan ci assemblée générale bi nga xam ne Ansaarud-Din moo ko doon organiser. Nga xam ne ci doxinu groupe mbootaay yi, dañ lay fal ci mandat. Mandat bi nag 3 at la woon. Bi 3 at yi jeexee nag, liñ rëddoon ne moom la ñu war a liggéey ci 3 at yi, tey nañ ñëw nañ saytu ko, xool li nga xam ne àgg nañ ci fi ñu bëggoon, li nga xam ne àgguñ ci fi ñu bëggoon, ak lan moo tax àgguñ fa, ak nag nu ñuy mottalee loola ba pare nag te booleyaat ci yeneen yu bees yoo xam ne foofu lañ jëm, parce que addina bi moom noonu la, da ngay rëdd fenn rek, boo fa àggee daal di rëddaat feneen ba nga sa mission di jeexee. Yàlla na yéex. Tey nag ñu ñëwoon ci assemblée générale bi boo xam ne fal nañ comité directeur bi comme ni ko texte yi waxee. Nga xam ne groupement bu nekk dafay yónnee ñaari membre. Membre yooyu ñooy ñëw bokk ci bureau exécutif bi, nga xam ne décision yu mag yi ak ni ñuy xalaatee ak orientation yi, ñoom ñoo koy def. Comité directeur, fu Sénégal nekk, fu nit nekk ci Sénégal rek ñëw nga, sa mbootaay gi bu waree am représentant, am na ñaari représentant, ñëpp ñëw toog, ñu wax, ñu d'accord ci def ko ci démocratie. Biñ paree yi tamit fal nañ ñooñu, fal kii bi. Li ci topp mooy beneen li koy mbottali mooy ñu fal président ak secrétaire général. Président nag ak secrétaire général ci dëkku sëriñ, ci mbootaay goo xam ne nii mbootaayu taalibe la, forcément loolu moom xalifa bi lañ koy bàyyee. Moom mooy xool ki nga xam ne kii la wala boog ku ko doy, kooku lañ koy def. Mën na am ci sur proposition lay doon, mën naa am moom mooy gis ku ko doy mu joxe. Ñun ñoo fi nekkoon daaw. Biñ ñëwee tamit wax ko ne ko mandat bi jeex na, moom gis na ne suñ liggéey, satisfaction bi mu ci am ak lim bëgguñu liggéey jeexagut, kon war nañoo mën a continuer ba ci kanam. Ci diggante bi nag amoon nañ secrétaire général boo xam ne ku dynamique la, ku am xam-xam la, ku am maturité la, dégg nga, ku am ak dal la. Liggéey na fi liggéey bu mucc ayib ci diiru ñetti mandat. Mu ñaanoon sëriñ bi nag na ko bii yoon na ko jéggal daal, mu def recul dem ci comité de sage bi boo xam ne nii mag ñi la ñuy dajale pour ñoom it ñuy encadrer ndaw yi bu pour kii. Loolu muy exemple boo xam ne nit ñi dañ ko war di roy. Soo liggéeyee, liggéey, liggéey, liggéey ba liggéey, liggéey am résultat, nga reculer jox keneen ku la gën a féetee ndaw, topp ko. Bu ko defee doxam day gën a gaaw, parce que moom pakk yi mu amoon ak fakkastal yi mu amoon ni te yow fakkastalu nga ko ba pare, yow yaay tax du ko fakkastalu, donc doxam dafay gën a gaaw. Moo tax léeg-léeg nga gis koo xam ne sax dafay mel ni moo raw baayam, muy bàkku wala nit ñi foog ne moo gën baayam, fekk préparation bi ko baayam préparé ak fondation bi moo tax mu mën a tabax tabax bu gaaw boobu. Loolu nag kooku nag mooy El Hadj Ousmane Thiam. Mu ñaan sëriñ bi, sëriñ bi jox ko ndigal, ñu wax sëriñ bi tamit ne ko am na ku ko war a remplacer, proposé ko Moustapha doomu Cheikh Ibrahima Mahmoud Diop, mu nangu ko, rafetlu ko, ñaanal ñu ci Yàlla. Loolu moom la ñu yóbbu ci assemblée bi, ñu adopté ko, muy li nga xam ne moom la ñuy doxal nii fi mu ne nii. Ñu joxante loxo nag, ñaanalante Yàlla, dégg nga, ba pare amaat dogu bu bees boo xam ne dañuy waat ci Yàlla ne joxante loxo, fëgg ci table ji ne waxuma sax fii ak mandat bi di jeex, mais bu ñu doxee 6 mois, suñ toogaatee waxtaan, danañ gis ne ci 6 mois yi dox nañ ci jéego yoo xam ne jóge yu am njëriñ la. Loolu ci gàttal mooy mbir.
Moustapha Mbarham Diop, nekkoon ci cabinet président Jamiat Ansaruddin Cheikh Mouhamad Ibrahim Niass. Yàlla defal ma bàyyi taral ma sànq ni sëriñ bi des bokk désigné ñu ci secrétariat général bu fédération boobu noonu. Ñi ngi sant Yàlla rek comme ni ko ñëpp waxee fële, sant Yàlla comme ni bépp soldat boo xam ne yaa ngi liggéey ci xadara bi, yëg-yëg bi ngay am suñ ne la kaay liggéeyal bàyyi. Képp koo xam ne nii Mawlana Cheikh désigné na la pour nga xidmaal ko rek, daf laa yéene yiw.
Loolu rek nga ci mën a sentir, daf laa yéene yiw. Donc maa ngi sant Yàlla, di invité ñun ñi nekk ci jamhiya bi yëpp, ñi nekk membre yi d'abord ci base bi nga xam ne ñoom ñooy doxal lépp loo xam ne ni fédération bi moom la rëdd, ak groupement yi nga xam ne nii ñoom ñooy démembrement yi nekk ci département yi ak zone yi nga xam ne ñoom lañ dajale muy ñeent zone. Maa ngi invité ñëpp alors ñu engagé wu ci beneen renouvellement, ci beneen mise à jour, ci beneen tëjdid, comme ni ko Mawlana Cheikh rëddee woon. Maanaam daa iman ñuy yeesal, daa iman ñuy yóbbu Ansaarud-Din muy méngoo ak jamono. Baatu méngoo ak jamono boobu noonu dafa bokk ci directive yi nga xam ne ni Mawlana Cheikh joxoon nañu ko ba muy yeesal Ansaarud-Din. Tey jii nag, walilahi alhamdu, bokk nañ ci ñi nga xam ne nii teg nañ leen pour ñu yeesalaat, méngalaat jamono fédération boobu. Ñu ngi ñaan Yàlla mu dolli ñu sutura, ñaan Yàlla mu may ñu tawfiix ak taysir ci zaahir ak ci baatin. Képp koo xam ne nag ñi ngi fi, sant Yàlla gi doyut, dañoo war di góorgóorlu boole xamd yóbbu ko ci shukru. Shukru bi nag mooy lan? Mooy ñu fexe ba duñ ménager benn effort, ne ko tubaab di waxee, pour réussite mission boobu noonu. Képp koo xam ne tam yaa ngi ci fédération bi, maa ngi lay invité, bul ménager benn effort pour réussite loolu noonu. Léegoo léeg nag ménager effort, su ma maa ngi ci jublu nit ku ci nekk def lam mën lépp, waaye nit ku ci nekk tam moytoo jël lum mënul. Loolu bokk na ci li nga xam ne nii léegoo léeg dinay yéexal liggéey bi. Neex na nag ñu ne la yaay teewal baay fii, neex na ñu ne yaa ngi ci liggéeyal baay, waaye ñun ñëpp ñu moytu tam bokk ci liste bi nga xam ne nii da nga nekk ci ñi nga xam ne yaay yàq liggéey bi waroon a defar. Loolu nag yaakaar naa ñun ñëpp dañ ko war a moytu. Maa ngi leen gërëm, di leen sant, di sàkku ñaan, di ñaan Yàlla may ñu tawfiq ak taysir ci li nga xam ne nii yaakaar nañu ko.
لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.